Bu ñu ko waxee mooy peut-être fexe di rendre visible liggéey bi nga xamante ni yenn ci entreprise wala yenn ci direction yi ñu ngi koy def, lu ci mel ni comme ni nga ko gisee foofee ca LONASE, fexe ba à ce que ñëpp di xam liggéey bi. Mais tout le temps dañu nammeeku ñenn ci ñi nga xamante ni ñooy ci direction yi, en tout cas seen i ay mbir duñ ko dal di fësal, mooy collaborer peut-être ak yenn ci média beeg yu demee noonu, donte dañ ko doon xoolaat comme ni nga ko mën a waxee. Mooy ci football bi, match Sénégal bari na ñoo xamante ni déjà communication amu ci, xamuñu sax Sénégal day football vendredi ak yeneen yu demee noonu. Est-ce que Vendredi bii di ñëw Sénégal day football.
Vendredi bii passé. Bii di ñëw.
Bari na yëguñu ko.
Man de ci laa bokk, Ñi ko xamul laa bokk.
Xam nga, c'est ça moo tax est-ce que aussi ñoom it duñu mën a xool fexe di collaborer ak ñenn ci média bi à ce que ñuy rendre visible li nga xamante ni moom mooy seen liggéey quand même?
Moom laa la wax sànq, Khalifa, ni la convention mënut a ñàkk.
Yaa ngi ci doon wax.
Convention mënut a ñàkk ci diggante direction yi ak média yi. Mais na doon média bi tax ñuy wax média. Na doon ki nga xam ni dafay liggéey. On ne peut pas accepter nga jox convention wu 10 millions, 20 millions à un insulteur. Koo xamante ni bii da doon passé temps ci di saaga projet bi ak lépp lu ci tënku. Joxewul information benn yoon. Demul sur le terrain def reportage. Dundewul daal lu dul toog ak ay tànkam di saaga ku mbokkul xalaat. Rek kooku nan la mën a bénéficier woo ci ay convention? Mënut a nekk. Mais teewul nag fokk ñu rendre visible li nga xam ni mooy liggéeyu projet bi. Loolu dafa jaadu. Gis nga li mu jaral yàqkat bi, na ko jaral kiy defar.
Daf leen di dimbali bu baax.
Tey mun naa la wax ñaata nit la Toussaint Manga arrêté. Ñaata nit ñoo fay liggéey te amuñu woon contrat, te mu dalal seen xel, déglu leen, bëgg indi ay changement ci ñoom, avancé ci wàllu renégociation digganteem ak yeneen société yu ndaw yi carte xaalis te mu jox leen agrément. Ci biir gagnant gagnant bi, LONASE dootu ci nekk kiy perte, dootu ci nekk victime. Ba noppi liggéeykat yi nekk dans des très bonnes conditions. Loolu mu ngi ci ay jéego yoo xam ne képp ku doon collaborer ak LONASE dina la woo, séq ak yow waxtaan, xool nan ngay traité sa ay liggéeykat, xool itam pourcentage bi nan lañ koy séddoo. Loolu jéego bu am solo la boo xam ne tey dafa war a génn ci biti. Nit ñi xam ko, parce que kiy yàq moom mu ngi xool di gis benn faille bu mu mën a génn pour yàq ko. Ka fa nekkoon te politique dugal ko fa itam mu ngi xool benn faille bu mu génne. Mais balaa ñuy génn di wax te la ñuy wax du saf xorom te du nekk dëgg. Fekk na jiitu nañu leen ci génnee action ak démarche yu am solo yi nga xam ne déjà xoolal ce qui s'est passé au port. Waly Diouf Bodiang ñi mu wàññi, lu nekk wax nañu ko, ay père de famille, père de famille, kan moo nekkul père de famille?
Nan lañ fa duggee aussi, ñoom duñu bàyyi xel.
Mais kii sàcc sax père de famille la, kii agressé waate père de famille la. Luy loolu, père de famille na fexee nekk ci liggéey bu dëggu, bu jub, boo xam ne xam na ni moom lañ ko embauché. Te ñun ñëpp yëg nañu nag, wax dëgg Yàlla, bi Macky Sall folleekoo, laataa muy dem di bàyyi Sénégal, yëg nañu li amoon RTS ak Racine Talla, jël nit ñi di leen embauché, yokk seeni ay salaire ci façon boo xam ne jaaduwul. Yëg nañu ñun ñëpp la amoon port, ay embauché yoo xam ne teguwul fenn, ajuwul ci qualification, ajuwul ci nangam, xeetu recrutement wu sabotage. Xam nga yëf yi bu fekkoon dafa ñëw sax nekk mbetteel, Xalifa, mais yëf yi bettul kenn. Parce que ñëpp xamoon nañu ni ñi ànd ak Macky Sall nii ñuy doxale ñoo ko tey, dañuy saboter. Moo tax bi ñu xamee ne folleeku nañu, képp ku fa nekkoon ñu utal la embauche, jox la salaire boo xam ne bu doon seen gestion duñ ko def.
Pour indil problème ñi ñëw.
Parce que il saboté. Léegi saboté bi ñu doon saboté nag, te médias yi yëg ko, médias yi yëpp yëgoon ko, xamoon ni lii dina indi problème, ñu waxoon ci, waxoon ci, waxoon ci, mais tey ñun ñëpp ci sëgg. Jéem a jox dëgg ñi jéem a victimiser wu, mais mënoo nekk victime. Alors que yow yaa tooñ, alors que dañu laa dugaloon foo xam ne jaaduwul, alors que dañu war a xoolaat ñi liggéey ci société bi. Société bi du liggéey ba noppi di fay ay bor, lu mu lépp lu mu gañe di ko fay ay bor. Société bi du liggéey ba noppi lu mu am di ko joxaat, di ko. Ci googu ci poste moom mooy yóbbu tout ce qui est lettre institution ak diplomatie.
Ay correspondance yu dem ci ay ambassadeurs, ay correspondance yu dem présidence de la République, ay correspondance yu dem primature, yuy dem building administratif. Pàcc ki ko doon gérer ci poste, mais pàcc googu la ñu egg ci génne leen fi ñu luye woon Dakar. Yow nga ni te ngay fay lu ëpp 1500 personnes yoo xamante ni bii fokk ñu wàññi leen. Après nga ni loolu kenn du ko def. Léegi dañuy wut lu neex benn nit, maanaam intérêt personnel, après tax ñu sacrifier intérêt général.
Doonul nekk.
Loolu mënta nekk. Donc loolu, Xalifa, na ci ñëpp nekk. Tey société yëpp ngi def ay audit personnel, xool kenn ku nekk lan ngay liggéey, lan mooy sa qualification, kañ nga fi nekk, bi nga fi nekkee lan ngay def, lan mooy prouver ni yow li nga ni moom ngay def moom ngay def, fu mu am lu ko prouver. C'est ça. Bu ñu ko defee, ku ñu xam ne yow amoo njëriñ fa nga nekk, li nga ni moom ngay liggéey liggéeyoo ko, mais ñu jëlee la fa tout court. Ñu jëlee la fa. Loolu gouvernement bi moom la waxoon nit ñi, bu ko deful woon ñu ni ko li nga ñu waxoon defoo ko.
Am réew sentiment yoru ko kam.
Parce que moom lañ digoon. C'est ça.
Voilà, justement mu ngi noonu. Dañu daal di dem rek ci revue des titres. Dañ koy doore ak Bés Bi Le Jour. Ñoom nag li ñu daal di.